Di ko jaajëfal, di ko ñaanal fan wu gudd lool bu ànd ak wér. Bëgguma sax di tudd, di toog di tudd, di wax dara ci moom, ndax sama xol da koy jege lool. Bu su ma ko dee tudd ba mooy tudd waxtaan bi day yàqu. Waaye mu ne su ko ñàkk a tudd ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa ji nga xam ne Sëriñ Tuubaa rek moo ko ñor ak julliti Yàlla yi, te mu xam ne alxalqu kulluhum hiyaalullah, njaboot gi yëpp njabootu Yàlla la. Mu di ci bay waar woo xam ne bu kawe njort la ci taalibe yi. Cheikh Abdou Lahad du déggantalu dara, jullit Yàlla yi ñoo ko ñor. Te damaa wax ne ñaar bokk na ci li nga xam ne mooy li ko gën a ñor, mooy liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi ak soxlay jullit yi, mooy liggéeyu Sëriñ Abdou Lahad. Waxtu boo ko taalibe joxee dara mu ne dënn, déggu taalibe benn bu ko jàmbat soxla mu fab def ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. Mboolem ñi nga xam ne indi nañ fii daayira, wóor na leen ñoom seen ñaq woowee xam nañ fañ ko jëlee, xam nañ fi ñu ko indi, xam nañ ki ñu ko jox mooy Cheikh Abdou Lahad, waaye wóor na leen nag xam nañ kii fay muy Sëriñ Tuubaa. Kon nag loolu lu doy la ci lu ñu war a rafet njort. Sëriñ bi nag di dénkaale mbokki taalibe yi ñu gën a soññ bu baax ci jub ak jubal te tegu siraati mustaqim, fonk jaamu Yàlla te nangoo liggéey te joxe àddiya. Ndax Tuubaa li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaat, bu ko Sëriñ Tuubaa day tax, bu ko Sëriñ Tuubaa day wax ak murid a tax. Te li ñuy faral di wax mooy bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaat yi, Yàlla defal nañu ko ñun taalibe yi. Mooy xidmaal lañ sëñ bi, sopp nañ sëñ bi, suñu àddiya fi ñu toll ñu ngi koy jool ci moom. Moom nag lu ko waay def rek gis na ko, lu ko waay defal rek gis, ndax xeebu dërëm yéemut million. Cheikh Abdou Lahad ñëpp a yem ci moom, ñëpp a yem ci moom. Ngir lan? Njaboot gi nga xam ne moom la njaboote. Loolu nag buñ ko dee wax, xëy na dana am ñoo xam ne Yàlla dana def ne toujours danañ jox ci ñoom, ñu jàpp ne ñoo gën a jege Cheikh Abdou Lahad, waaye moom yemale na ñëpp ngir jëmmi Yàlla ji. Moom ba ñi war a, ñi nga xam ne ñooy taalibe yi, ñi war a fàttaliku ne jaamu Yàlla gi sëñ bi di fàttali mooy suñu njariñ àdduna, mooy suñu njariñ àllaaxira. Ndax ab sëriñ buñ ko dee topp, roy ko ak topp ko tax ñu ko topp. Bu ñuy jébbalu ci moom, roy ko ak topp ko moo tax ñu jébbalu ci moom. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wa in tutii'uuhu tahtadu la ko Alquran wax, moom Yàlla suñu borom. Bu ngeen ko toppee da ngeen jub. Cheikh Abdou Lahad ko ko topp da nga jub. Ndax mboolem kuy ab taalibeem yaa ngi bàyyi xel ci moom, di bàyyi xel sa bopp, bay sàmm sa bopp, di teet li nga xam ne wóor na leen tey bu la fekkoon ci nangam dana la ah, jëmmam ji tax na taalibe yëpp di ko bàyyi xel. Te damay wax ne mooy ngénte doom yi, mooy takk soxna yi, mooy tudd doom yi, mooy lijjanti ñi Yàlla dogal ci ñoom ab dogal. Te du ci day naagal dara. Kenn ku nekk ci ñun boo teewee da nga naan man la Cheikh Abdou Lahad gën a bëgg wala man la gën a jege. Loolu nag mbaax la ci moom bu Yàlla def. Waaye waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu ji sëriñ Yàlla wax ci Alquran, Cheikh Abdou Lahad fu mu toll moom lay bàyyi xol te foofu lay bay tànkam. Ñu fàttaliku tuuti li waral bés bi mooy al isra wal mihraj. Subhana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa alladi barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Loolu Alquran la, suñ borom moo ko wàcce. Guddi gi mooy guddi gi bokk na ci guddi yi gën a barkeel ci guddi yi, mooy wàccu, mooy yéegu yonente bi alayhi salaatu wasalaam rañaan jëm ci sunu borom ma la wax laa ni ko Sëriñ Tuubaa waxee, suural amini ma al amini fawqa al amini lil asfiyaay. Nga xam ne Cheikh Amadou Fadal mbër ma bu mu koy nekk daf ne lay rek mu ne cëpp. Loolu la ko Yàlla jagleel. Kon am nañ ci ñaari tawféex. Tawféex yi julli gi Yàlla wàcc ci ñun muy julli, muy 50 julli yi, Yàlla di natt yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu wàññi ko, ba mu def ko juróomi julli ci xissa bu gudd. Loolu sagub jullit yi la, waaye sagub jullit yi itam ma Cheikh Mamadou Fadal wàcc ci. Cheikh Mamadou Fadal nag bu ñuy waxtaan ci moom tuuti dañuy wax ne mooy doomi Serigne Touba gi jaay ak njureelam jëndee ko ab taalibe. Ndax dafay wax ne moom bëgguta doom doon doomu joo xam ne day doon baayam. Nee moom du dara, mi ngi fi nekk rek, saa bu ñu tuddee Serigne Touba mu tudd ko rek, nee na moom mu ngi ci biir Serigne Touba. Serigne Touba nag ku nekk ci biiram doo jeexal dara, te loolu la ko Yàlla dogal. Mu doon koo xam ne bindal na Serigne Touba 28 kaamil, 28 kaamil, topp ndigali Serigne Touba ba Yàlla may ko lim ko may. Mu fexe ba naalu Serigne Touba bi gënoon a màgg ginnaaw Cheikh Mamadou Moustapha mu fi bàyyi woon mu jumaa ji, mu def ci loo xam ne kawe na njort, ñëpp xam ko. Ba mu noppee ci loolu mu def ko itam yu caddu yooyu: kama qad kuntu taamulu yaa xadima bi yoniitu fi daari naim fa kun fi ni'mati abadan muqima muhaffan murtadan sayxal xadima. Ndokkeel Serigne Touba bu baax a baax, kañ ko ci xéewal gi nga xam ne bëggoon na Yàlla, bëgg ñaanoon na ko Yàlla mu defal ko tam jaarale ko ci loxoom. Kooku mooy Cheikh Amadou Fall, moo waral ñi màggal guddi gii.
Guddi gi nag day guddi goo xam ne guddi gu barkeel la. Jéego yi ak nelaw yi ak ñiy toog di jàng xasaayid ak ñiy wird ak ñiy jàng alxuraan, ñëpp Yàlla da leen di fay. Loolu la Yàlla fay Cheikh Mamadou Fadal. Kon bokk na buñ ci dee waxtaan ñu yàpp ci guddeem gi, ñu bàyyi xel ci roy ci moom, ci ay jikkoom ak ay meloom, melokaanam, ndax ñu mën a jariñu. Murid kat mooy li Sëriñ Tuubaa ne isil muridu laa yuridu abada xayru rida rahmaani haysu qasada, mooy ki nga xam ne amul dara ci boppam, ki fab léppam jébbal Yàlla, kooku mooy murid. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam de saaba yi laata ñu am ci moom dara dañoo jaayante woon ak moom. Jaayante moo taxoon ñu am lañ am ci moom. Inna Allaha astara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Waaye ñun taalibe yi war nañoo bàyyiwaat xel ci suñu bopp, ci jaamu Yàlla gi, ci bëggante gi ak soppante gi ak yërëmante gi. Ndax jaamu Yàlla mooy li nga xam ne mooy tax nit a raw. Ku bëgg a tedd day nangoo liggéey, ku ragal safara day nangoo jaamu Yàlla, ku bëgg a ñàkk day moytu mooy Yàlla. Jamono ji nag bañ Yàlla gi bari na lool, te bari na ñoo xam ne li leen tey dem mooy Yàlla. Waliyaasu billaah, Yàlla na ci Yàlla musal. Kon sëriñ bi mi ngi dénkaane loo xam ne waroon na bis bu nekk mu dénkaane ko, weer bu nekk mu dénkaane ko, at mu jot mu dénkaane ko. Fii ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp mi ngi leen di dénk ragal Yàlla ak topp Yàlla. Li nga xam ne moom képp koo xam ne gis na taalib lam la war a fàttali, sëñ bi nee na ma ngi la koy fàttali, nga tàmbalee ko bis ni ki tey yeesalaat ba bis biy del si déwén. Saa boo toogee na nga xalaat ne Cheikh Abdou Lahad waxoon na nangam ca baas ba, loolee na nga ko sàmm ba dellusiwaat fii su déwénee nga tàmbalaat, te Yàlla nañ ko fekk barka Cheikhul Khadim. Yaakaar gi ñu yaakaar Sëriñ Tuubaa nag ba tax mu wax ne kullu muridin bi yaluus yasaadu wa innahu min al azamu baadu, war naa tax ñu bàyyi xel suñu bopp. Ndax ku ànd ak Sëriñ Tuubaa ba mu ne la yow mi yaa bokk nga ci ñi nga xam ne da ngeen a wéeru ci man, te ku wéeru ci moom dafa wax ne mooy ki nga xam ne rek texe na àdduna ak alaaxira, te ku jege aw lor nga. Li kulli man biya taalaq najaa, ku aji ci man ku ne da nga texe wala da nga mucc. Boo ko Sëriñ Tuubaa day wax war nañ ko bàyyi xel bu baax, ndax ànd ak Sëriñ Tuubaa bëgg a texe wala bëgg a mucc, bëgg a texe wala bëgg a mucc ci ay neen mënta nekk. Rajaau jannatin bila taati bi sunnatin maahi xururun yaati, raakaar àjjana te nangoo jaamu Yàlla, Sëriñ Tuubaa nee na ak waru la goo xam ne dikkal na nit ki. Nañ ko bàyyi xel, nañ nangoo jaamu Yàlla, nañuy génne asaka yi, nañuy jaamu Yàlla tey génne asaka yi. Asaka bokk na ci li nga xam ne bu dee mbay la, bu dee biti la, bu dee lu mën a doon, day sellal ab liggéey. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Alxuraan nag dafa tudd ñaar, yawma tabyadu wujuhum wa taswadu wujuhum. Yawmal xiyaam am na ñoo xam ne seen xam-xam yi dañuy belli leer nañ, am ñoo xam ne seen xam-xam yi dañuy ñuul kuk. Ñi nga xam ne seen xam-xam yi dañuy ñuul, fa ama allazina aswadat wujuhum akfartum baada imanikum fa suuqul azab bima kuntum takfurun la alquran wax. Ñooñe wal xiyaasu billah, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñi nga xam ne seen xam-xam yi dafa weex mooy wama allazina abyadat wujuhum fa fi rahmatillahi hum fiha xaalidun, ñoom seen xam-xam yi dañuy faral di béel rek doon la sax ba abadan. Kon nañ bàyyi xel ci loolu bu baax, ndax Sëriñ Tuubaa wax na ko ci xasaa yi tamit, wajhu lasi yuhibbuni tabyaddu yawmal wujuhi suwada yabyabdu. Ñi nga xam ne dañ maa bëgg sopp ma, seen xam-xam yi day belli ne xam-xam yi ñi nga xam ne ay soada lañ, yowmal xiyaam nañuy bellee, ñu bëgg te sopp ma, noonu la seen xam-xam yi di bellee. Te suñu alal yi ñuy yor Yàlla dénkuñu ko, nañ bàyyi xel ne masalu lasina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamasali habbatin fi kulli sunbulatin mi'atu habbatin wala yudaafi liman yasaa wala waasi'un alim. Yàlla mooy fay ki jël alalam dépensé ko ci yoonu Yàlla. Nu mu koy fayee? Benn doom, benn fepp dugub moom nga jël dugal ko ci suuf si, Yàlla def ko ak taat mu sax ay gub, guboo def 100 pepp. Suñu borom nee na lu raw loonu laay fayee jullit bi ci jëfam ju baax. Inna Allaha laa yudii'u ajral muhsinin. Allazina yaknisuuna zahaba wal fiddata wala yunfiquunaha fi sabilillahi fa basirhum bi asaabin alim. Nañ ko bàyyi xel, ñi nga xam ne dañoo yor alal ba noppi di dajale di ko kot di nay naylu, suñu borom nee na dig na leen mbugal moo xam ne bu ëllëgee dana metti ñoom, ndax alal ji day soppiku ay kii mooy ay weñ yoo xam ne dañ koy tàngal di leen ko ñaas ne leen haza ma kanastum li anfusikum, lii mooy alal yi nga xam ne dañ ko dencoon alaxira, nangu leen ci def lenn lu neex Yàlla, di ci mooy Yàlla. Teyit ñi bàyyi xel ne nit ki alal ji mu am bàyyi ko fii ci àdduna, lum luñ lum lu ñu ay doonam luñ fi def rek dana ko fekki. Ndax Seydina Omar ñëw na ci Baqiya taxaw daal ne asalaamaaleykum yaa diyaarul mu'minin, asalaamaaleykum yéen ñi tëdd fii, asalaamaaleykum yéen waa xabru yi, ana nu ngeen yendoo, ana nu ngeen fanaane? Ñëpp ne cel, kenn waxul dara. Mu waxaat ko ba muy ñetti yoon, am ku ne taxawal ma wax la, mu ne ko maa ngi lay déglu.
Mu ne ko ñun dey lañ jiitaloon ci àdduna fii ci yomal xiyaam ñu ngi koy jariñoo, mooy suñu jëf yu baax ya ak suñu sarax ya ak lañ daan fa jaamu Yàlla ñu daan def te suñu borom nangu ko, ñu ngi koy jariñoo fii. Waaye na sëñ Ousmane, sëñ Aliou ne leen, waaye nag yéen ñi nga xam ne yéen a tëdd fii, na leen wóor ne seen soxna yi seen dono yi donn nañ ko, na leen wóor ne seen alal yi ñi ngeen fi bàyyiloon ginnaaw sànk nañ ko, na leen wóor ne seen bien ya ngeen amoon yëpp seen dono yi donn nañ ko. Loolu ab soññee la ngir xamal leen ne leen la ngeen fi bàyyi woon delloo. Tey ñu wax ne altine ju nekk nit ku ne yomal xiyaam Yàlla dana def ne dana la yëgal la nga xam ne moom nga bàyyi sa ginnaaw ci sa alal lañ ca def ak bëgg-bëgg yi nga xam ne moom la sa njaboot am ba def ko ci sa alal. Kon nag jar na nit ki di tarbiya doomam, di ko yar ba bu ëllëgee lu mu fi bàyyi mu mën koo toppatoo ba mën koo jafal. Dañ bàyyi xel yar njaboot gi. Cheikh Abdou Lahad soññee na daara joo xam ne daaray xam-xam la ko tuddee, ndax am nay daaray alquran yoo xam ne ab lim bu takku la, te wax nañ ko, duma ko tudd, boo xam ne takku na ci alquran. Waaye nag daara moom buñ demee ba ne 40 nit génne na ci daara joo xam ne xaafisul alquran lañ ñun ñëpp, loolu jaamu Yàlla mënu ko weesu. Mu def ko muy daaray alquran, njabootam gi mu set gi mu am suñu borom jaarale ko ci ñoom, ñu taxawale ko te nangul ko di ko liggéeyal, am loolu doy naa sant Yàlla. Waaye nag mu tegaat ci daaray xam-xam joo xam ne dafa bëgg ku jàngati alquran, boo noppee ñu yóbbu la ci daaray xam-xam bi nga jàng fa alquran ba dañu réer. Loolu mooy naal ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di waxoon ne izaa ma maatal insaanu inqata'a amaluhu illa min salaasa. Doomu aadama bi saa bu génnee àdduna léppam dagg na ba mu des ñett: sarax bu mu daan def, teen bu mu bënnoon, yoon woo xam ne xàlloon na ko jaw jullit Yàlla di ci jariñ, wala jëf joo xam ne bàyyi na ko fi muy xam-xam wala muy daara alxuraan joo xam ne bàyyi na ko fi jullit di ci jariñu, wala doom joo xam ne ju yéwén la joo xam ne bu ko fi bàyyee mu toppatoo ginnaaw mu di ko ñaanal. Kon nañ yar njaboot gi te teg li siraatul mustaqim. Cheikh Abdou Lahad day bëgg-bëggam mooy yar taalibe yi, yar njaboot gi ba li ko li maamam dénk muy Serigne Touba bu ëllëgee fu mu taxaw mu taxaw fa. Te buñ ko defee barke Serigne Touba fu Cheikh Abdou Lahad taxaw ñun danañ fa taxaw, amul ci lu ñuy nattable, ndax du dem bàyyi kenn. Ndax Cheikh Abdou Lahad mi dugg àddina wàcc la Cheikh Saliou waxoon rek, dañuy ànd ak moom rek, waaye duñ tàqale kook moom de. Boo demee ba gisatuñu dana wàññi ko dab ñu. Nañ bàyyi xel loolu. Ku koo xam ne sëñ bi gestu na ginnaaw gisula nag, su boobaa na nga wóor na ci yow la, waaye du ci moom. Ku ànd ak moom di dox saa bu gestoo dana la gis, te bu noppee bu wëlbati ko gisuñu gis ba gis ñu itam dana wëlbati ko jiital ñuy ànd fu ñuy yem Serigne Touba. Ab taalibe mooy ki nga xam ne day ànd ak sëriñ bi, ñu ànd aw yoon bu gudd di dem di dox ba sonn, saa buñ toogee war a noppalu taalibe bi toog bëgg taataal, sëñ bi ne ko déedéet, àggukaay ba rek. Te buñ ne sëñ bi dafa jóge fii jëm ci dëkk ba, dajeekub taalibe mu yor oto, mu ne ko waaw kay oto bi si Abdou Lahad baa ngi nii, naa ci dugg ndax mu yóbbaale ma. Sëñ bi da ko fekk ci yoon yi moo tax mu yóbbaale ko, bu ko sëñ bi fekkutoon ci yoon yi du ko yóbbaale. Kon képp koo xam ne yaakaar nga si Abdou Lahad, na nga bàyyi xel ci moom ne lu muy woote ak lu mu mën a doon ci àdduna, lu mën a doon rek, boo bu gëstoo gisul rek xam na yaa des ginnaaw, waaye du ci moom. Te liggéeyam bi ñëpp xaj nañ ci, liggéeyam si Abdou Lahad bi ñëpp xaj nañ ci, jullit ci Yàlla yëpp mën nañ cee jariñu. Yàlla na yàgg, Yàlla bu ko làmmiñ jiitu, Yàlla mu ci cat, am fan wu gudd, am wér gi yaram, am naataange sax dàkk. Lu Yàlla dogal ci moom neex na ko, lu Yàlla dugal ci jullit Yàlla yi neex na ko. Tey li ma gën a neex ci Abdou Lahad mooy tawhiid gi nekk ci moom. Lu mu jiit day wax ne lu mu dugg lu rek Yàlla lay jiital, Yàlla laay jiital ngir yaakaar ko, te wóor na ma ne Yàlla dana ma ca fekk. Loolu nag yaakaar ju wóor la. Te mag nag bu demee ba làq 70 at, lu mu ñaan Yàlla nangu ko. Te it kat am na lu mu amee ci maamam, nañ ko dékk suñuy loxo te yaakaar ko te gëm ko te wóolu ko te xam ne mooy Serigne Touba ci ñun, mooy sunum Serigne Touba. Kon maa ngi guddal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Dañ génn àdduna, ñoo ngi leen di fàttaliku di leen ñaanal. Boog tàmbale ko ci Baye Ndonga Fall ba ci suñu Ousmane Ndiaye mi nga xam ne heure bii daaw baas bi ñu fi taxawoon moom moo ñu boole woon man ak Modou Lo ak Talla Fall ca ka ñu ko doon luyee, yëkkati xaalisam def ca, ñu yëkkati suñu alal def ca. Yal na ko Yàlla yërëm tey gël ko ak mbooleem ñi nga xam ne rek ñoo faatu. Yal na Yàlla jéggal leen barke Serigne Touba.
Barke Borom Touba. Jërëjëf sëñ Maam Demba, lu ma ta wax lépp wax nga ko, dara des ci, fàtte woo leen. Dafa mel ni luñ ci war a yokk sax daanaka amut, waaye nag sëriñ bi dafa joxe ndigal.
Kon nag li mu joxe ndigal mënuma ko, waaye des na ci jéem de. Maa ngi sàkku itam ci taalibe yi fi nekk yëpp ñu ñaanal ma, ndax damaa wéradi. Nañ ma ñaanal ak wér ci màggalu Sëñ Fallu bii, ndax yaakaar naa ko. Te daaw it bi ma ko waxee fii, ñu dimbali ma ci, am na lu ma ci yëgee, maa ngi koy sàkkooti. Auzu billahi mina seytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Allahumma ya akramu salli ala sayyidina Muhammadin al-faatihi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaq naasiri al-haqq bil haqq wal haadi ila siraatika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Wa hamad waskur aqaa'idi wa aqwaali wa af'aali wa axlaaqi waj'alni min ahabbi al-haamidina laka ilayk wa hab lii an akuna busaaratan li jamiil ummati bilaa shay'in yasu'uni aw yadurruni waj'al kulliyati min ahabbi alhamdi wa shukri ilayk waj'alni mu'minan musliman muhsinan maa tuhibbu wa tardaa kama tuhibbu wa tardaa wa taqabbal minni yaa shakuur. Yal nañu ko Yàlla boole. Sëriñ bi ñu ngi lay nuyu te di la siyaara. Waaw, aussi yéene rek jëme sa ndigal li dox ci waar wi nga xam ne jomb nañu te jafe lool itam, ndax taalibe yi di ay jullit di ay gor yaakaar Cheikh Mamadou Fadel fabit seen yitte ak seen xam-xam ak seen doole boole seen alal lépp def ko ci bisam bii. Loolu rëy na rëy boo xam ne bii tuut naa lool ci di leen jërëjëfal ak di leen wàcc, waaye ki joxe ndigal li moo ne ci biir. Sëriñ Tuuba laajoon nañ ko ne ko ndax def na la wuutu, mu ne waaw, waaye man ku ma jiital damay ne ci biiram. Képp koo xam ne Sëriñ Tuuba moo la jiital, Sëriñ Tuuba moo ne ci biir, yow defoo dara. Loolu la ñuy dalalee am xel. Sëriñ bi ñu lay nuyu te di la siyaara, jëkkee nuyu bi ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko siyaara, di ko ñaanal moom mi Yàlla teg liggéeyal Sëriñ Tuubaa bi ci loxoom, te mu am pëstéef, am jom ju mu yor ci fas yéene li ko Sëriñ Tuubaa digal lépp mu def ko. Ñu ngi koy ñaanal mu am kattan, ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, ba li mu bëgg a liggéeyal sëriñ bi ak li mu yéene lépp ci lu baax mu def ko ba mu sotti coleet, dara bañ ko gàllankoor. Ànd koog njabootam gi, bokkam yi, rakkam yi, taalibeem yi ak ñëpp rek, ànd koog noonu ba mu sotti coleet. Ñu ngi koy ñaanal te di ko yéene. Cheikh Abdoul Baraka moo jiite jabar Cheikh Modou Fadel bi, moom itam ñu ngi koy ñaanal loolu yi, Yàlla yàggal ko fi lool, wéral ko lool, kattanal ko lool, ba li bëgg a liggéeyal Sëñ Fallu, bëgg ko liggéeyal maamam ja, mu liggéey ko mu sotti fi rek. Sëñ Cheikh Tolle moo jiite kër gii, kër Sëñ Abdou Karim bi, moom itam ñu ngi koy ñaanal loolu yi, mu yàgg fi lool, wér lool, am kattan lool, ba li mu war a liggéeyal lislaam, war koo liggéeyal kër gi, war koo liggéeyal maamam, mu liggéeyal ko mu sotti fi rek, dara bañ koo gàllankoor. Cheikh Abdou Lahad mii di jëwriñam itam, Yàlla bàyyi ko fi lool, bàyyi ko moom, dëgëral ko lool, kattanal ko lool, wéral ko lool, ba li mu bëgg ci liggéey Sëñ Fallu bi ak liggéey waajuram bi ak liggéey Sëñ Tuubaa bi lépp mu def ko mu sotti fi leer, ba kër gii raw ci kër gi. Ñu ngi koy ñaan Sëñ Tuubaa, mën na ko te dara tëwu ko, mën na ko te dara tëwu ko. Sëñ Tuubaa moom moo fi nekk rek. Dañoo waxoon ne njabootu Sëñ Fallu gi, bëgg gi ñu bëgg Sëñ Fallu ak baax gi nga xam ne Yàlla baaxal na leen ko ci daraja Sëñ Fallu, ñoo ko bokk yemle. Buñ la waxee ne demal jàng njaboot Sëñ Fallu gi, jarul ngay jàngal ñëpp, jàngal kenn rek, soo ko mokkalee rek xam nga ñëpp. Kon ñoom ñoo yem. Moom mii de Sëñ Fallu lañ koy xoolee. Nuur na ko lool, doon na ko lool, doon na ko itam. Kon Yàlla na ko Yàlla yàggal, te kattanal ko te wéral ko te boole na ko ak moom. Bés bii nag day bésam, di bésab murid yi, di bésab njaboot Sëñ Fallu gépp, waaye di bésab jullit yi, bésab ñëpp la, bésab lislaam la. Moom nag mu ne jëf jii ngeen ko ci jëfal rëy na ci moom lool. Bi ba tey ñu ngi koy wax, ñu jóge ci dëkk yi ñëw ci liggéey bi ak ñu ko fekk ci dëkk bi ñu jàpp ci daayira yi ñëpp. Sëñ Maam Demba wax na ko fi loo léegi te bàyyiwu ci dara, waxin wu rafet, waxin wu yaru, waxin wu tegginu, waxin wu jaar ci aw yoon bu desul dara. Liñ ko digaloon de def na ko ba matal na ko mat sëkk, dara yéesu ci. Jërëjëf Maam Demba, Yàlla na ko yàgg taxawee, Yàlla na ko yàgg def. Ne lii de mënu la ñàkk, mënu la ñàkk de, lu mënta ñàkk nag ama ci gën. Kon yow mi koy amal di ci taxaw nii am na solo, ndax kat kuy bay wala kuy liggéey ku mën doon, soo ne ko jërëjëf, yaa ko sawarloo, yaa yokk ay bëggam. Bëgguñoo gis seen jëf, bëgguñ ko leen ko wan, waaye jërëjëf ji moom day dëgg, ndax dañoo jëf lu ko jar. Ku jëf lu jar jërëjëf danga ko dégg, moo tax nga digtal leen seen baat yooyu nga wax ci ndigalul sëriñ bi. Loolu nag day am solo lool. Yow itam jërëjëf, jërëjëf. Bu sa loolu weesoo, duñ ci jërëjëfaat keneen, dañ ci teg sëñ Abdou Ndiaye mii nga xam ne moo fanaane guddi gi. Ndax kat guddi gi su amutoon ku koy fanaane, kon duñ fi mën a fanaan, wala duñ fi fanaane nii ñu fi fanaanee. Ba mu tàmbalee ak léegi kenn noppalootu ci déglu, ñëpp a ngi koy déglu, amatuñ beneen soxla bu mooy déglu ko rek. Ndax ni muy tuddee araf yi dafa am solo lool, dafay wér, dafay leer, ci xolam la ko def, pëstéefam la ko defee, ak jomam ak kàttanam, lu man lépp def na ko ci. Dafa mel ni daal mi ngi door a jàng daal, daa mel daal day soog di jàng tey jii. Waaw, kon nag dañ koy jërëjëfal jërëjëfi tey joo xam ne dafa mel ni tey jii la jëkk a jàng sax, ndax nii mu jàngee daal defe naa ne mënatu ko sax. Sëñ Maam Demba wax na ko léegi. Kon jërëjëf sëñ Abdou Ndiaye ak ñi nga àndal ñëpp nag, jàngkat yi nga àndal ak ñi lay jàppale ñëpp rek, sëñ baa ngi leen di jërëjëfal jërëjëf joo xam ne nee na bu amee fu muy tàmbalee kenn xamut fu muy yem, xanaa Yàlla, Yàllaa ko xam. Kon jërëjëf, jërëjëf, Yàlla na ko yàgg taxawee. Li sëñ Maam Demba wax léegi, li ngay wax ci sëñ bi rek ci yow la nekk. Bu ko defee nag moom itam, li ngay wax ci moom du mën a ñàkk a nekk. Kon jërë ngeen jëf, radiyallahu anhu wa radu anhu. Yéen ñi nga xam ne dangeen ànd te Yàlla rek tax, seen mujj ak ànd alhamdulillahi rabbil alamin rek lay dooji. Àggaguñ ci nag, waaye dangeen sant, ñëppay sant. Sëñ Modou Khary moo ko daa wax, mu ne ñi ànd te ànduñ ngir Yàlla, seen mujj ak ànd jàppante téere baat moo ci mujj. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Waaye kon nañ ànd rek te Yàlla rek tax, ànd te Yàlla tax rek am solo, jëf te Yàlla tax amul lu mën, amul lu mënta jëriñ te du wàññi dara. Sëñ Modou Khary mu ne ab tax la, tax ab gamb la, loo ca def taxab Yàlla boobu loo ca def du yàqu. Kon nañuy def ci taxab Yàlla bi, na Yàlla rek di tax li ñuy def ak li ñuy wax lépp, ñu di góorgóorlu te Yàlla rek tax. Su ko defee day bu ëllëgee dara du lañ doon def noona, dara du ci yàqu, ndax Yàlla moom du fi jóg mukk, mos fee jóg itam. Sëñ Tuubaa mii ni Yàlla àndee moom du ko baax mukk, ku fi taxaw mu àndee koog yow. Ñun ñoo ci xamul dara rek, waaye ahlu badr ñu ngi suñu biir. Ahlu badr keroog ba Sëñ Tuubaa jógee di dem ci réew mi, ñu jóg topp ko ànd ak moom ba bis ni këree dëppagul, te noonu lañ toppee woon yonent bi, ndax ñoom duñ ne ci neen, duñ ne ci neen de. Sëñ Blaat mii turandoom Sëñ Fallu Mbàkke moo ko booleeg ahlu badr, te gis na ko. Keroog ba Sëñ Fallu wàccee, sëñ Modou Dieng wax ko ko, mu ñëw nak na tëll ci ëtt bi rek gis ahlu badr ran ni teret, mun dama tiit, man ah la ma waxoon def na ko. Loola nag ña ko man te xam ko duñ ci wax dara, ñun ñi xamuñ ci dara ñun, waaye gëm nañ leen, gëm nañ ko ndaxte Yàlla mi bind jaam ñi moo leen def ci biir, sàng leen, suturaal leen, ak mboolem ñuy suturaal ñëpp rek, Yàlla moo leen suturaal boppam, moo xam lam ca jublu. Lim feeñal moo ko feeñal, lim nëbbu moo ko nëbbu.
Lim nëbb nag moo fuuf lim feeñal. Kon nag nañ doyloo Yàlla te jàpp Yàlla te góorgóorlu ci Yàlla ak santaaneem rek, loolu moom lañ war a def. Bis bii nag day bis bu màgg, maam dem wax na ko léegi, te ñëpp koy wax rek moom bisum lislaam daal, ndax bis bi yonent bi ràññaane woon lislaam lu ëpp doole julli juróom daanaka amu ci, ndax Yàlla fonk na ko lool, te ci bis bii lanu ko Yàlla joxe woon, ci lañ ko Yàlla baaxee woon. Kon boobu bis day bis boo xam ne jullit ñëpp ko war a màggal. Bu fekkonte ne sëñ Fallu feeñu ci it, ñun war nañ koo màggal rek, ndax dañ cee am lu ko jar, te mooy lislaam ak julli juróom bi nga xam ne ku ca sonn. Am na ko Sëñ Tuubaa doon yeewi ne bu ngeen demee neen julli waxtu juróom, ñu ne waaw, te ko def ca bopp waxtu wax te mu ànd ko mu jàpp loolu di yéen su ngeen ci saxee bis bi bu dikkee su ngeen dimbalee wut kenn du ngeen dem fenn naan dimbale ma, waaw yéen dimbale waaye kenn du leen dimbale. Kon kooku loolu muy jox lu am solo la, ci bis bii lañu ko joxee. Sëriñ Fadilu nag day ko Yàlla xaasal, ndax bis bii ñëpp ko bëggoon, jul ñëpp ko bëgg, ku ko amut it bëgg nga ko, Yàlla fab ko jagleel ko ko, xaasale ko ko, tawfeexale ko ak njabootam, ñu ci góorgóorlu. Ndax li ma waxoon léegi, jabaru Sëñ Fallu ni ñu bëggee Sëñ Fallu amuñ ci seen sago, moo tax fu mu jëm ñu jëm fa, lu mu leen def loolu dara du ca des, ñu def lépp. Moo tax ñuy fonk bis bi, at mu jot da nga naan nii la, nii de mosu ko mel. Loolu màggal Tuubaa rek la ci topp, Kazu Rajab yëngutu benn xew ci réew mi, benn xew wutoon na Kazu Rajab amut, amut de, ndax day màgg at mu jot mu yokkul toll la amoon daaw, kon amul fenn fu mu yem. Te noonu muy màggee itam dëkk Tuubaa rek, Kazu Rajab du waa Tuubaa rek koy màggal, réew mépp koy màggal. Seen maam mii nee na seen dëkk ña ko fay màggal, bu ñëwee dëkk bi day mel ni Tabaski, ñeneen ca foore ba ci àll ba dañuy jóge ci àll ba ñëw ci dëkk bi, ndax neexaay yu dëkk bi neex, ku fi ñëw da nga am teraanga, am teraanga, am jàmm, am lépp. Kon dafa mel ni kon màggal gi màggal ñëpp la rek, réew ñëpp nga koy màggal, bitim réew ña ngi koy màggal, fu ay taalibe nekk rek ña ngi ko fay màggal. Kon màggal gi màggal Sëñ Fallu gi moo tax yëmut ak màggal yi, màggal ak Sëñ Fallu la, day gën rek di gën di gën. Kon ku ci nekk jàppale jàpp rek, li nga ci jàpp nag mooy li nga ca man rek ak li nga ci ak la ci Yàlla xéewale. Waaye ñu de sant nañ ci bu baax, ndax kii ñu féetal de moom de jàpp na ko, te nii mu ko jàppee rek mooy jàppee wi, jox ko léppam rek, jox ko léppam bañ a dese dara, noonu la def. Kon ñu ngi ko ci sant bu baax, di ko ñaanal mu yàgg koo taxawee, ñu yàgg ci gannaawam rek. Léegi Sëñ Fallu moom li waa ji waxoon mu ne su koo ñàkk a tudd ci yëf yi, day ko baax koo xam ne lu baax rek ci la nekkoon, xaafidul Qur'an, waliyul kaamil, sariful fadil, ci doomi Sëñ Tuubaa. Am na yeneen qualité yóbbu loolu sax, waaye loolu dafa rëy, lu lépp daje nag Sëñ Fallu, mu boole ko taalibe gu rafet bu rëy nag boo xam ne gi ni mu bëggee Sëñ Tuubaa neexu caa fekk, ak ni mu ko wegee, ak ni mu ko fonkee, ak ni mu ko ragalee, ak cër bi mu ko jox, te kenn du ko jox ko, kenn joxu ko moom moo ko jox. Ndax nee na fekk dañuy tudd baax ak ñu baax njëkk ña, mu daal di wax ne yëpp si suñu waaji fii, waay kenn ci ñoom ku yegg suñu waaji fii amul fa mu teg Sëñ Tuubaa moo ko fa teg. Ndax Yàlla moo bindoo noonu, yonent yi seen daraja yi Yàlla da ko daa wan yonent bi, xanaa duñ la wax diw sàngam, xanaa duñ la wax diw sàngam, nettali ko daraja yi yëpp ba nga xam ne su doon kuy ñeetaane dana leen ñee, mu won ko ne doo ñee kenn, dinaa la defal yow itam loo xam ne kenn amu ko. Ndax xam nga du guddi gii ku ko am looy ñeetaane te am na leneen lu loolu ci ay xar baax kéemaan yoo xam ne Yàllaa ko jagleel. Xolam sedd nag, ña ko doon tooñ ak di ko tappaas, di ko reetaan, di ko wax lu bon, mu fab lépp këppaleen ko, daal di koy darajaal daraja joo xam ne ji ñëpp mujj nañ di ko ñee. Xolam sedd nag, loolu lépp moo indi daraja yii mu koy ràng te du jeex. Kon kooku Yàlla mi mu àndal moo jara àndal. Sëriñ Fadilu Mbàkke Yàlla mi mu àndal fekk jara àndal. Te ni mu bëggee sëriñ bi neexu caa roy, ndax nee na bëgg Sëriñ Tuubaa fees na dell ci ab xolam ba dara xajatu ca ak moom, nga xam lu ca nekkoon lu bëgg Sëriñ Tuubaa loola génn na, loola génn na, bëgg Sëriñ Tuubaa ga des fa. Te nee na ba mu fa desee moom itam bët bu set ma nga yokk, lu fees te yokk nag mooy la Na dell bu na fi dara xëjul muy yokk rek, fa mu jëm dana fees dell de. Bëgg Sëñ Tuubaa gu taxaw rek la, moom mooy Sëñ Tuubaa rek. Moo tax itam nit ñëpp a ko bëgg, bindee fi dalee ko ñëpp rek bax mu gi ñoom amuñ ci sago, ñoom ñu ko bëggee. Bindee yëpp bëgg Sëñ Fall, ku bëggul Sëñ Fall daal amut, doo ko tudd fenn te ñëpp bëgguñ ñaan seeni ñaan ci moom ci barkeem. Loolu nag moom la ko Yàlla jagleel. Dafa bëgg Yàlla ak sëriñ bi, joxoñ ko nit ñi ba ko nit ñi ba nit ñi laata xool fa mu leen joxoñ, ñëpp moom lañ xool ba gis ko xàmmee ko. Kuy joxoñ dara xool leen lépp ko wax yow la ñuy xool ba noppi door a xool loola. Loolu moo tax ñëpp bëgg ko, sopp ko, cofeel gi moo tax mu toll noonu. Loolu nag jagleel Yàlla la, Yàlla ko ko jagleel, Yàlla ñu ci sédd loo xam ne dañu amal njëriñ te doy sëkk ci noonu. Waaw, loolu rek la. Màggal gi daal genn ak màggal la rek goo xam ne lu ci waay def doo ko réccu de. Sëriñ Abdou Lahad mi nga xam ne mooy sunu jëwriñ te taxaw temm ci lim jiite, mate na ko de, mate na ko sëkk. Yàgg nañ ko topp ñun de, xam nañ ko, fekk nañ ko xel koom ne ci gannaawam di ànd ak moom di liggéey, ñu gis pas-pasam. Fekk nañ ko njàppandal ak mboolem dëkk Sëñ Saliou rek, fu Sëñ Saliou santaane rek boo demee fekk ko fa. Te ñun moom lañ daan dalal, sësoo ak moom rek, di bokk moom ay waxtaan ak lépp. Xam nañu pas-pasam ci sëriñ bi, parce que ci Sëriñ Tuubaa yàgg nañ koo xam. Fekk nañ ko Tuubaa boobu ci ay liggéey, ñuy ànd di liggéey, xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Parce que kër gii lim ci am, ñu ko am bëriwut, ñu ko am bëriwut. Moo tax may ñaan rek Yàlla yàggal ko fi ci dëgëral ko ba ki mu àndal di ko jayndi, di ko jàppale, di ko taxawal, ñu bokk taxaw seen lépp di Sëñ Tuubaa, di Cheikh Mamadou Fadel, muy Sëriñ Cheikh Thiolé moomu. Moom it as gor la, ku baax la, ku nangoo liggéey la. Tur woowu topp ndigal képp ko ko may. Ànd ak Sëñ Abdou Lahad muy bugg ci àll boobee, àll boobee Colle ma ngi ca boori kii, waaw, da nga dem ba dóole nga jëm na le ay tool la ñu ci waroon gor. Sëñ Matar Mari amoon na fay tool, da caa sonnoon lool nag, lu ne mu daj ko ca ba am fa tur woowu. Tur du caaxaan, di jaamu Yàlla ba am caw tur, liggéey Sëñ Tuubaa ba am caw tur. Soxna yii am nañu ko ci am, soxna yii am na ci ñoo xam ne bu ñu leen tuddee rek su tudduñ seen borom kër kenn du leen xam. Loolu ànd ko rafet ak waral. Kon nañ góorgóorlu ci yooyu, nañ góorgóorlu ci dëggal ci jaamu Yàlla gi rek, ndax tur woowu caaxaan mayew ko, tur yooyu caaxaan mayew ko. Kon Yàlla leen fi Yàlla yàggal te boole, te gën leen a boole ci liggéey bi, gën leen a àndale ci li Sëñ Tuubaa bëgg, ñu nekk ci rek ci wéy. Moom mii nag jàngkat la, sëñ daara la, jàngkat la, ndax bis bañ tegee ay alluwa ci penkam ne ko neel baa, mu ne baa, siin miim, mu wax ko, bàyyiwut jàng. Ci daara ja la nekk, topp ndigal loolee ba moo ko Alxuraan tari ko, bindam kaamil ñëw jébbale ko fii. Bés bu xëyee jàng lay xëyee, bu gontee moo lay gonte, ba wut jàng, di jàng rek, di jàng ba bis nii mi ngi jàng ba sampi daara, ay doomam moo ko Alxuraan mu dugal ci ñuy jàngale ba ànd ak ñoom di jàng. Kooku lañ ko digaloon boobu ko, luñ ko mës a digal ma nga ca topp ko. Kon nañ ko topp, buñ ko toppee jëriñu li waa ji waxoon léegi, buñ ko toppee danañ jëriñu de. Maam Cheikh Ibrahima Fall noonu la meloon, lu ko Sëñ Tuubaa mës a digal ca lay ne, du ko baaxati mukk. Bu leen diggee leen digal diggee dikkatee mu fa saxaabu lépp boole ko jëf katu ndigal loolu. Loolu nag moo am solo ci ku ñuy digal, waaye lu ñuy digal rek bu yàggee nga wàcc ko, bu yàggee nga rëcc lu bare bare bare. Zikrulaay bii muy def, maa ñu naan sikar Baay Faal, Baay Faal moomul sikar, ñëpp ko moom. Sëñ Tuubaa ñëpp la ko digal, kër yëpp ñoo daan sikar. Waaye nag dañoo dem ba ndigal la yàgg, ñu yonjax, ñu bëri sikkaratuñ. Moom nag mu sax ca rek, baatut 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 ba ñëpp naan sikar Baay Faal. Loolu la ko jural. Kon sax ci ndigal moo am solo, nañ sax ci ndigal, ndigal rek am solo. Ab murit bu Sëriñ Tuubaa jox ndigal mu ne bërëb jëm ca ndigal la, bàyyiwut fenn lu baax, jiital na yu baax yëpp di ko def. Kon loolu ku ca ne ku jiital lu baax lépp di ko def, waaye bu ko baax. Loolu la wax mu ne murit boo xam ne nee na gay téere Sëriñ Tuubaa di ko jàng, jiital na lu baax lépp, bàyyiwut fenn lu baax. Murit boo xam ne sëriñam da koo jox ndigal mu ne bërit samp xiram daw jëm ca ndigal loolee, moom jiital na lépp lu baax. Loolu Modou Mariam moo ko daa wax.
Kon nañ taxaw ci yooyu, jiital yu baax yooyu rek, jiital yu baax yooyu moo am solo. Borom jumaa ji moo tabax jumaa ji de. Li mu defal Sëñ Tuubaa la mooy daa tànn mboolem lu Sëñ Tuubaa bëgg te neex ko rek mu dem def ko. Ba ci aj màkk di Sëñ Tuubaa bëggoon aj màkk la, mu defal ko ko, defal na ko yu bëree bëri bëri yoo xam ne buñ toogoon di ko leen ko àgg. Kooku kenn la ci nit ñi. Waaw, moo tax Yàllaa ñu ko séddi nag, nañ ko xéewloo bu baax, ndax du moom du koy jeex, du koy sàpp, du koy sàpp, du koy sobbi, du koy yàgg ba naan primé, loolu lépp du ko def. Moom Cheikh Mouhamadou Fadal ba bu set day gën di yokk, di gën di yees, di gën di baax, di gën di am solo rek. Kon ñun ñu ko topp it noonu rek la ñuy mel. Nañ ci la ngàmmu ak suñ téeméeri loxo wala suñ junni loxo sax. Waaw, ñu ngi ñaanal ñëpp nag, ñaanal kilifa yi ñu waxoon ñu yàgg fa loolu te wér, yàggal ngeen sëriñ bi, sëriñ bi nangu leen ko. Maa ngi sàkku ñaan mu itam, ndax yaram wi day metti na ci man lool. Waaw, sonal na ma lool de. Maa ngi ñaan sàkku ak wér. Cheikh Abdoulaye mi ñu ko ñaan mu yàgg fi. Ah, bu ko defee nag li maam Demba waxoon léegi, daaraam yooyu moo taxawal, ah, nañ ko ci jàppale, ndax daara jafe na de, jafe woon na lool sax, waaye jamono jii nag da cee gën a jafe, ndax daara day dund, ñu war leen dundal jàngalekat yi ak jàngkat yi yëpp, di leen dundal ak fay. Kon jàpp baax na ci ak laxasaayu, takkaayu, ñëpp takkaayu def ci leen ci man lépp ak lu ñu mën. Ndax boo demee sax ci gouvernement bi, li naan wasiir tarbiya wa taalim, te mooy éducation nationale, moo ci gën a sonle. Bit bu ñu ko jox lu mu foor foor, balaa diir mu lekk ko di laaj ndollal, te mu du indi dara. Ñoom médecins yi ñooy am lu ñu leen jox ñu lekk ko te duñ indi dara ñoom. Ñooñu nag ku leen yilif bàyyi xel sonn. Sëñ Muntaxa wax na ko, sant na lool ci tabax yi, tabax yi ko nit ñi tabaxal ci université bii. Tabax yi rafet na, wér na, gaaw na, mu bég ci lool. Mu ne waaye nañ laxasaay waat li ci kanam gën a am diis de. Ndax lan mooy yor daara ji? Daara joo xam ne ji du daara Tuubaa dong de, Tuubaa gii moom, Tuubaa dong tax ko jóg, addina bépp ko tax a jóg. Fu ne réew mu ne ay élèves danañ fa jóge ñëw ci daara ji di jàng si, ay jàngalekat jóge fa ñëw, te fay jàngalekat yombu de. Ñooñu nag ka leen di dundal, di leen fay, di leen yor, alal ju bari lay yor mbaa mu weeru. Kon taalib yi rek ko yor. Waaye nag yoonu murid attan na lu ne. Mu doon saa ba mu rëddee jumaa ji, dañ ko doon jëw naan ah kii dafa xamul tabax rek, ba xanaa li ko doon lakkam ngeer sax doo ko mën a lakk. Mu ne ah kay xam naa tabax, waaye Sëñ Tuubaa laa xam moo tax loo ko toggal mën na ko bay. Kon université bi Sëñ Tuubaa rek ko mën a yor. Tubaab bi seen université yi tëna leen waxtu ñu ngi geraw ak soo ko xuloo rek, fii na doog fi dikk, ndax kii def li muy def mën na ko te bëgg na ko te attan na ko te dana ko ci def. Waaw, kon nag kooku moom mooy moom mii rek nañ ko ñëpp ni daara yi jàppale ko ci, ndax kenn mënul daara. Serigne Saliou mii bi muy doon samp daara yi lu ne daj na ko ci, daa mujj mu naan ah man damaa def li sax daa dul sama cër rek di caalit, waaye dem na ba mujj lépp lu mu soxla rek am ko. Am na koo xam ne daa afara woon ay xar def ko ci boolam indi yóbbu ci daara ji def ko dongo yi ñuy piri, ah ñu defoon ceebu jën la kenn lalu ko, lii nga xam ne fi la dëkk ñun bëggatuñ ndawal mu di ko fi indi. Mu ne ah ñii dañoo jekk. Waaw, foofa dem nañ ba xiif, waxuñ xiif de, waaye lu neex lu neex rek fay moom lañ fay lekk, ba tax na soxlaatuñu sax dara ñoom. Waaw, loolu nag ñu ngi koy ñaanal Cheikh Abdoulaye mii dem ba daaraam yi yor bi yomb ci moom lool, lu mu bëgg rek fekk ko fa. Yàlla nañu ko Yàlla defal, boole ko kattan ak wér ak xam-xam, ñu fay jàng di mokkal di am xam-xam te ñeel leen koy sax bañ caa sonnee noonu, Yàlla gàddu leen lépp rek. Sëñ Tuubaa mën na ko. Am na fii ñoo xam ne tudduma seen tur, waaye dañuy ñëw am lu leen gàllankoor ci mbirum jàng, mun a ŋaal mu ŋaal mu tafale rek muy géej. Loolu Sëñ Tuubaa def na ko tey. Sëñ Blaat mi ci la bokk, tafale ci gémmiñ gi rek muy bax baxi ba bis ni ki tey. Kooku lu mu mënut amut, mën na laa jàngalal sa waa kër ñi sa donga yëpp te yow doo ci sonn. Kon moom lañ koy diis su lépp daal def na Sëñ Tuubaa moo ne suñu biir rek. Kon jërë ngeen jëf. Wassalaamu aleyna wa ala ibadillahi salihin.
Waaw, moom de kàddu yi lépp matale na, rafet na lool. Noo ngi nuyu ñi fi des, ñi fi nekk ñëpp rek.
Te sant bu baax a baax, cant goo xam ne am na tàmbali waaye amul bu yem waaye. Di tàmbalee cant gi nag ci sëñ maam sëñ Mor mii nga xam ne kàddu yi lépp matale na, rafet na, àgg na. Di sant it sëriñ maam Demba mi nga xam ne liñ bëggoon wax lépp waxal nañu ko ci biir bokk yi. Di sant ñëpp nag, di sant it Cheikh Abdou Ndiaye mais nga xam ne Yàlla moo nu boole. Nu fas yéene ànd rek faw rek faw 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 faw, te ànd gi Yàlla na yàgg lool, te lépp lu mu ci jëf suñu borom nangu ko. Di sant nag bokki taalibe yi nga xam ne ñoo yor liggéeyu kër gi. Di tàmbalee nag ci sëriñ Abdou Lahad Niang mii, waa Caaro yi, waa diaspora bi ak waa Caaro yi ak ñoom ñëpp, ñoom itam. Ndax ñoom it bi ñu dugaatee ci liggéey bi wanewaat nañ ci buntu boo xam ne bi buntu bi yéeme la, ndax jëf nañ ci jëf yoo xam ne jëf mënu koo féete kaw. Kon nag ñu di leen sant moom mii njiit li ak soxna Jaara Ñang ma ci mi topp ci moom ak ñoom ñëpp, ñoo ngi leen di jox sant koo xam ne ñoo ngi leen di bàyyi ak Yàlla kii fayal mu fayal nu leen, ndax Yàlla moom comme nar a fay du la liggéey lootu ko liggéeyal mu añal la. Kon nag jërë ngeen jëf. Sëñ Fallou newoon na jaajëf yomb na ci làmmiñ waaye deesu ko wax ku jëful. Kon nag jaageen jëfati, ku fi teew rek Yàlla na sa borom faral la say bàkkaar, Yàlla nañ ko teewaat na gën déwén. Noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan ci barki Sëriñ Tuubaa, barki sëñ Fallou, Yàlla nañ fi teewaat na gën déwén. Te ku fi ñëw Yàlla nga tàggoog bàkkaar, Yàlla na la Yàlla defal li nga bëgg, suñ borom defal la tawfeex taysiir ci barki sëñ Tuubaa. Ba gannaaw loolu it noo ngi sant itam mbokk yii fi nekk ñoom ñëpp daal, ndax bu ma tuddee ñenn day des ñeneen, ndax sëñ Maam Demba tudd na leen, ñi ci des itam yow sëñ Maam sëñ Mor mi tudd na leen. Kon nag jaageen jëf, Yàlla nañ fi teewaat na ngeen déwén, te bu kenn maa ngi ci noonu, ku fi teew rek xamal ne sant nañ la de. Noo ngi ñaan ci barki Sëriñ Tuubaa nag, ku fi teew Yàlla na nga tàggoog bàkkaar, Yàlla nañ fi teewaat na ngeen déwén, te lu fi jàngoro ju fi waaye andi woon Yàlla na ko Yàlla fajal. Doomi Sëriñ Tuubaa nag moom rek a mot roy, ndax man damaa dégg benn xese boo xam ne ci Seex Saaliwu, loolu ko nettali li ma ci jublu moo ñu gën a góorgóorlu suñ diine ak suñ lislaam. Seex Saaliwu ñu ne dafa julli, da doon julli ba yàgg mu jamaj, ba mu jamajee nag am ko ko sabal, mu Moussa Diop, mu Abdou Diop moom mii, ba mu ko sabalee sëñ Saaliwu ne tekk julli ba noppi ne ana ko ma doon sabal, ñu kenn ku ne xoolante, am ko ne ko Abdou Diop mii la de, mu ne woo leen ma ko, ñu woo ko mu ñëw, mu ne ko yow man kenn musuma sabal, waaye nag yow de tey fu ma nekkul nag ma fa wutu. Kon ngeen xam ne kon kooku diine rek ko ñor, kon nag diine ji nañ ci góorgóorlu, ndax loolu kër lu rëy la, ndax sëñ Tuubaa moom gannaaw moo ko moo jaral mu dugg ci géej gi, sëñ Cheikh Saliou def ci lii, mu ne moom kenn musu koo sabal, waaye Abdou Diop mi ko sabal mu ne ko kon nag man fu ma nekkul nag ma fa wutu. Loolu damaa bëgg ngeen xam ne diine kat moo fi ne, ku ko fonk rek da nga àgg doo te doo yàqule mukk. Kon nag jaageen jëf, ku fi teew Yàlla na la sama borom jéggal say bàkkar. Noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan ci barki sëñ Tuubaa, Yàlla nañ fi teewaat na ngeen déwén. Ñii fi nekkoon itam ñu àndoon ak ñoom liggéey bi, suñu borom Yàlla na leen jéggal seen bàkkar. Waaye bokki caaro yi ak sëñ Maam Demba mii ak ñi mu àndal ak waa taalibe yi fi nekk yëpp, seeni jëf mat na sëkk, mel na melokaan woo xam ne musu ne mel. Kon nag yal na leen sa borom fay ngeen di fay, lu mu dañ na laa fay yal na ko ful fay leen ko. Soxna yeeg ji ñëpp rek, bokk yi dëkkandoo yi ñëpp rek, sant nañ leen, gërëm nañ leen, jërë ngeen jëf. Kon nag ñoo ngi ñaan ci barke Sëñ Tuubaa, yal nañ ko teewal na gën déwén ci fii ci kër gi. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuh. Kon nag ñu ñaan auzu billahi min seytaan rajim, indi jamiana siratal mustaqim wa bi sayyin kulluna bila saqim laka xitaabi yaa xaribi yaa mujib yaa man bihi laa samani xad wajib abli wali lasina qad taalaxu bi yawdan bihi laqad nalaxu iyyaka na'budu wa nasta'inu fa innaka al-ma'budu wal muhinu dalaltana bika alayka raqib yaa man bihi yanhulu kullu naqib yaa sa siratal mustaqim hab lana hudan bihi yaxbituna min qablina. Barke Borom Tuubaa, ku fi teew Yàlla na nga tàggoo ki bàkkaar. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, Yàlla nañ fi teewaat na gën déwén ci barke Sëñ Tuubaa. Pas-pas yi ak yéene yi ak lépp mat na. Kon nag Sëñ Tuubaa mi fay Yàlla na leen fayal ci barke Sëñ Tuubaa. Yàlla bu kenn des ci ñëpp rek, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ku fi teew rek sant nañ la barke Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.